Jàngale mu rafet moomu te taaru lool, jàngale mu rafet ci saar bi. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi ko séentu ñun mboole bi ñëpp, ñu ko gën a kawe, gën a rafet ak ñort nañ ko bëgge woon, na mu gënee noonu nga ñu ko defale. Kon nag loolu mooy nit moom muy wax ba wax ne alhamdulilahi rabbil alamin rek ci mbir rek, kon na mu ko bëgge woon, na mu ko doon séentoo, ñu ko gën a kawe rek amee nañ ko. Jàngale mi rafet na lool ba jéggu doy, Yàlla seet na ko. Xam naa ne ki lay commentaire moom, ku mel ne si Cheikh Diop mi nga xam ne moo doon ko commentaire moom, xam naa ne moom na xam naa ne moom tey moom xam-xam dëgg niveau moom tey dimension bi moom tey moom ci laa ko gën a xamee moom, ndax moom ki doon traité lii daal, man daal tey damaa yéemu ci Yàlla ndax rafet gi rafet gi. Waaye nag maanaam man moom dégg naa ci Suleymaan nag moo mën a gaay nag, moo mën a nitu àdduna yi. Waaye nag su day mel ne nag Suleymaan moom maanaam daa pere, maanaam sëriñ bu pere la daal, ab sëriñ la waaye nag daa pere, ab yonent la waaye nag dafa noppi daal. Xam loolu yomb mooy ku noppi, maanaam Bilxiis personnalité bi am ak dignité bi, maanaam jigéen ju am barke, am mbooloo, am wërsëg, am pouvoir, maanaam nga mën koo imposer ndigalal Yàlla yi ba mu ñëw nawal, ba mu ñëw maanaam daal lay naw. Loolu yéeme na. Moo tax xam naa ne miska saar yi moom du ko yegg la na, maanaam damaa gis ne inni wa inni mursilatu ilayhim bi hadiyatin fa naaziratun bima yarji'ul mursaluun. Est-ce que suba moom si est-ce que du ñëwaat? Est-ce que nii mu traité nii histoire bi, taarix bi ak xisas bi, bu moytul faaw nga nangu dogal bu Yàlla. Ndax wa aslamtu ma Suleymaana lillahi rabbil alamin, foofu la histoire Suleymaan yem. Kon yow bu subaa kon Abdou Khoudoss mi nga xam ne Alxuraan la bëgg moom moo lay imposé waa nga ñëwaat. Bu ko defee ne kon boo ko yeggalee rek say maa ngi doog rek wala xad arsalnaa ilaa samuuda googu nag nga xam ne beneen dañuy mën a def bidaaya daal, ndax lii moom faaw yaa ko yegg la. Ndax man nii bu ma ko yeggalee ni nga maîtriser histoire Souleymane, man du man dama yàq waxtaan. Bu ko defee amaana ñoom Cheikh Diop ñi nga xam ne dañuy faral di génn ay asaka di dimbali ñi fii di Alxuraan, man fekkee man maa ko yeggale, Cheikh Diop mën naa découragé li mu doon joxe mën na koo téye. Waaye fekkee seggee nag maanaam moo ko yeggale, Cheikh Diop ak Abdou Khoudoss yooyu ñuy joxe dañ ci sawar ba man Cheikh Diop man damaa sedd, kon faaw ma yeggalu. Kon seen Cheikh ñi yaa ne woon naa la démb yaay def taxalee xaaj yi. Kon nag tey moom damay fas yéene yor sama fooy di déglu Cheikh Diop tey.
Wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Alhamdulillah. Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad, waaye jërëjëf Cheikh Omar al Imam ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne traité nga ko jëme ko ci mënees naa wax dunduk Suleymaan ak lenn ci ay jaar-jaar. Mu nekk lu am solo loo xam ne mas na cee wax, mas na cee jàngat yu bari, lënkale ko ak ñenn ci ñi nga xam ne ndimbalal Yàlla la yore. Ndax jaaroon na fi ci ndekk nit mën naa nekk buur ba noppi yor nubuwa te du génn topp, waaye looleen ndimbalal Yàlla nag lay doon. Ndax bari na lool ñoo xam ne bi leen Yàlla joxe doole àdduna mbewte moo leen dugg ba ñu mujj yàqule ci seenu dund. Waaye bu ñu xoolee ku mel ne Suleymaan, ni mu yore woon nguuram, la ci ëpp solo mooy delloo ga Yàlla, mooy sant bi mu sant suñu Boroom subhaanahu wa taala ci li ko Yàlla defal. Boo xoolee ku mel ne Sul Xarnayni, lu mel noonu amoon na ko, ndax ku yilifoon àdduna la. Dafa am ñoo xam ne Yàlla daf leen doon kàttanu ñu yilif àdduna. Yàlla joxoon na ko tawfiix yi moom it diisoo, balaa dal ci kaw mbooloo dana waxtaan ak ñoom, tuubal leen Yàlla te nangul Yàlla, su ngeen ko deful kat musiba naaru la dana leen dal.
Xam ne kon ku mat a ngi noonu, jëfandikoowul doole benn yoon ci doole ji ko Yàlla joxoon. Waaye nag lépp loo xam ne luy mettit la, daana ci jiitu mbooloo mi mu jiite, lépp luy xéewal daana leen ko bàyyee. Moo war a bis dox na ba yam ci suuf su Yàlla teral, suuf soo xam ne Yàlla teraanga rek la ca def, mu digle ne tibb leen ci suuf si. Li lay xamal doomu aadama wuute gin wuute, ñenn ñi cippatu ko suuf kepp, ñenn ñi tibb ak seen xirte, ñenn ñi cof, kenn ko mu la denc ko ba suba. Ñoom ñépp ban xëyee kenn ku ne na nga tibboon lu toll noonu moo nekk ci yow ci wurus. Ña nga xam ne dañoo tibboon ci xërte, ña nga xam ne dañoo cofoon, ña nga xam ne dañoo cipputoon daal di perte. Kon Yàlla yàgg naa préparé ay nitam, jox leen nguur, jox leen kàttanu nitu Yàlla, ba noppi sàmm leen ba doon bew. Ndax Sul Xarnayni moomu bokkoon na ci ñooñee nga xam ne amoon na kàttanu doole yi àdduna ak alaxira, waaye Yàlla sàmmloon na ko woon, mu sàmm ko ba bewu ca, delloo na lépp Yàlla. Suleymaan it loolu moo ko dal, ndax kii di Bilxiis mënoon naa jëfandikoo dooleem, ndax moo ko ëpp doole fop, li muy bëri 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 doole Suleymaan ko ëpp doole, ndax Yàlla jox na ko ay jumtukaay yoo xam ne mënu leen a tëg bët ci ngelaw li ak ci jinne yi ak ci njanaaw yi. Waaye dafa jëfandikoo ak nite, moo waaye boobu mu doon wax, nga xam ne mooy ak nite, mooy li Cheikh Abdoulaye Mbacké daan wax ne képp ku sa bopp jëm kaw, say tànk jëm suuf, nit nga. Waaye nag qualité dëgg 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 mooy ku nite, moom la Yàlla soxla, nu nite. Loolu la Sëñ Tuubaa def ci murid yi, loolu la Seexuna Omar Jóob def ci taalibe yi boppam yi. Moo tax may wax ne Sëñ Omar nit ku nite la bëgg ci ay ñoñam. Ñun daanu bokkul ci suñu mbir ak dofe, nit ku nite. Souleymane loolu jëfandikoo rek moo tax Bilxiis loolu jaaxal ko, ndax doole ji ko Yàlla jox moom Bilxiis ba àddina wuy si ko, mu doon jigéen teg ci yor doole ji ñu toll yilif lu ne, nit ñemee jàkkaarloo moom ne ko wàccal lal bi nga toog, bi maanaam waddalal sa ngàndaay, tekkil sa laxasaay, ñëwal nga sukk jëgg kooku wax mu xam ne kii wax borom affaire. Noonu la mbir ma demee. Moo tax mu nangul Souleymane ci jëf joojee. Kooku da nga ñoo jàngal ne ndekk nit kat dafa war di diisoo, dafa war di dal, di waxtaan, def nawle doomu aadama yi. Moo may Souleymane li mu am ci Bilxiis, ndax bu du tëboon rek dal ci kaw mën na fayantu ak moom. Boo xoolee ni ñi Yàlla jox doole ju bare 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 ba noppi bàyyee leen ak doole ji ñu bew te dugg leen, ku mel ne Firawna yoroon na doole ji toll na ji Bilxiis yor, ndax yilifoon na 500 quartier ak lu topp, ñuy wéy ci kàttanam Yàlla ba noppi Yàlla defal ko lu mu deful ñu bare bare bare. Mooy koo xam ne sibburu yomb ko, lekk lu ko neex lay def, dem wanag yomb ko, boo xee ñu def ca sansa. Waaye gis nga Yàlla da ko bàyyi boppam, moo tax mbewte dugg ko ba mu yëkkati kàddoom dem moom sax faf mooy Yàlla. Kon ndekete ñàkk am xalaatkat bu nitee, comme li nga wax léegi ci ku maandu, ku ñaw, ku lay xalaat ak wax ne du jeng, moom la amut. Ndax ba mu jëlee Haamaan indi ko ci bureau, teg ko ci kaw aw nitam, boobu la yàqule. Haamaan di ko jay jay bu metti. Bi ko Moussa njëkkee indil xibaaru tuubal te nga ñëw jaamu sunu borom subhanahu wa taala, Firawna na sikki sàkk na ne Moussa mi nga xam ne moo ko yaroon ci boppam, am jaaree moom nag ci réunion yu bare bare, ba Moussa hésité ci li muy wax, Firawna nag dellu na gannaaw nag na ah kii daal lii muy wax nii te ma yoroon ko fii, xam nga lu ko Haamaan wax, dangaa nar a nekk Yàlla ba mu yàgg nga nekkub jaam, yow de kon tuskare ñeel la. Loolu la Firawna yëgaat ci boppam ba tax mu dellu gannaaw. Kon diisoo kat bu ñaaw xalaat bu bon baaxul ci kilifa. Loolu moo alak Firawna. Waaye bu doon Moussa ku ñaaw la, Abdul la, man na ko wax ne ko ah kii kat yaa ko yoroon, bàyyil xel lii mu la wax, teg ko seeti waxtaan ak moom ba xam. Bu demee rek mën naa am Yàlla dimbali ko mu dugg ci diine lislaam. Waaye li nga wax ci bi maanaam ñàkk a mer tamit dafa am solo, ndax mer ci doomu aadama rek dafa am lu muy joué ci nit. Mooy ni Yonent bi waxoon mbokk moomu ne ko laa tax dëpp mer. Souleymane yoroon loolu, yoroon loolu mbooloo bi ba tax muy diisoo ak ñoom, jiital leen ci léppam ba ci jinne yi. Américain yi dañoo wax ne nit sax bu fekkente ne dafa wan lor, bu dee mer, mer bi day am taas ci doom ji nga xam ne moo nekk ci biiram. Nga xam ne mer li muy joué ci doomu aadama, li mu koy yàqal moo gën a bari li mu koy defal.
Kon li joué ci waxtaan wi ci ay njariñ yu ñu mën a jariñoo bari na lool, waaye saar wi nga xam ne it moom ngeen kii di ko tafsir am na njariñ lool loo xam ne Yàlla nu Yàlla may dégg ak topp ba nu mën ko jariñoo. Yàlla musal nu ci bew. Bu nu Yàlla defee kàttanu suñu bëggit mu may nu nu bokk ci nit ñi nga xam ne dana nangoo diisoo di waxtaan, ndax alayhi salaatu salaam nee na nit ku nite dëgg mooy ku amum xel ba noppi di waxtaan di diisoo. Waaye ki jàpp ne daa amum xel ba noppi te du diisoo mu ne ab dof la. Ki jàpp ne ki nga xam ne amutum xel nag ba noppi ne du diisoo mu ne kooku du dara. Kon rôle yi wadd ci thème bi moo bari, moo tax ñun tamit ñu traité ko noonu, jël ci ya ñu arrangé, ya nga xam ne lu jege la ñu indi ko. Mooy nit ku nitee koo xam ne dafay waxtaan ak pouvoir bi Souleymane yor ba noppi nangoo wàcce boppam ci jigéen, ne ko man la Souleymane, tàmbale moom fa muy tàmbale moom, wàccal sa siis bi, tekki sa laxasaay li, dindil sa ngàndaay li, bàyyil ñii la topp di la jay, ñëwul nga jébbul ci suñu borom subhanahu wa taala. Loolu bu amutoon ak OFT du ko mën. Kon Souleymane tamit ku Yàlla préparé la, ku ñaw la. Kon ñu ngi ñaan suñu borom mu fayal mu yeneen ci yooyu, dolli seeni leer te tax ci seeni barke, barkeb alquran mi nga xam ne lañu waxoon rek lañ koy waxaat, ndax dafay raayu di dayo ba lépp luy lu baax lu nit di wut alquran ca la tàmbale fa la yam, ndax lépp lu baax ci alquran di génn. Man talabal jinaan al xuldi yaqra'u alquran. Te àjjana rek nag mooy dëkkuwaayu nit ñëpp, fa la bëgg rek. Bëgg gi ni bëgg Yàlla tax na suñuy jëf ak suñuy coono yépp ñu bàyyeekook Yàlla, lu mu dogal ci ñun mu neex ma. Waaye bu doon Yàlla dana laaj nit ku ne foo bëgg a dem, dañ naan ko àjjana lañ bëgg a dem, ndax fa fu dul àjjana ci barsàq du arrangé wul. Te alquran huwa al mizan, moom mooy balance ba. Kon Yàlla na Yàlla mooy barkeb alquran, li muy gàtt ak li muy néew lépp ci koor gi nga xam ne nit ñi dañ koy dundale ci di ko waxtaane ak di ko jàng, yal na ko Yàlla ful ba mu tëni suñu dund gi ba nga xam ne juumte yi ak mooy gi ak àq yi ni amee moom alxuraan dana ko raxas ci suñu xol ak suñu jëmm, dox suñu diggante gi ba dootul amati. Noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan ngeen yàgg koo def te muy ay njariñ yoo xam ne jinne yi ñu dëkkal danañ ci jariñoo, nit ñi ñu dëkkal danañ ci jariñoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.